Yéen a ngi seetaan Daara Koki TV. Kon nag gaaw leen gaaw abonné te activer cloche bi ngir man di jot lépp lu aju ci daara ji. Daara Koki TV, la chaîne au service du Saint Coran.
الله من الشيطان الرجيم. قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم. ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم. هذا نزلهم يوم الدين. نحن خلقناكم فلولا تصدقون. أفرأيتم ما تمنون؟ أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟ نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين. على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون. أفرأيتم ما تحرثون؟ أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟
Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm, di leen tatagal, di leen jéggalu itam ci jataay bi ak xaaraay bu yàgg bi. Sunu délégation bi nga xam ne tamit ñoo jógee Ndakaar ngir ñëw ñu daloo liggéey bu rëy bu màgg bi, ñu ngi leen di dalal jàmm, di leen masawu coono yoon wi, di ñaan Yàlla sun boroom jéegoy dikk yi ak dellu yi yëpp Yàlla yiw di ndam ci ñoom. Di dalal itam ki nga xam ne mooy sunu yaay di meeru Kokki, ñëw bokk seeg ñun jataay bi, ak ki nga xam ne moo fi teewal Serigne Makhtar Naar Lo, njiital daaray Kokki, ak délégation bi mu àndal, ak ñi nga xam ne ñooy sunu dëkkandoo yi fii ci Dagaj, nga xam ne ñoo dalal daara ji, yiir daara ji, daa yitte daara ji di seen yitte, ñu di ci xëy di ci gontu, seen ndamal daara ji di seen ndam, léppi daara ji itam ñu bokk ko ñun. Ñooñu itam ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam. Di jiital ci nuyoo bi sunu wayjur Serigne Baye Dame Sarr. Buñ ko nuyoo rek yóbbaale na mboolem ñi nga xam ne ñoo teewal dëkk bi ñëpp.
فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين. والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين.
ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم. ذلك.
Njëlbeen bi ñi ngi sant borom bi, borom bi nga xamante ne si moo ñu xéewalee lii ñu wax ndox, mu def ko mu nekk sabab ci nit ki mën a dund ci kaw suuf ak bàyyi ma yi. Moo tax ci suratul anbiya sunu borom ma ngi wax foofu ne wa ja'alna min al maai kulla shay'in hayy, lépp luy dund ci kaw suuf maa ngi ko amalee ci sababu ndox. Ci beneen barab ci suratu nuur ma ngi waxat tamit ne wallahu xalaqa kulla daabatin min ma, lépp loo xam ne suñu borom bind na ko ci ay mbindaafon, muy nit ak lu dul nit, Yàlla ma ngi ko amalee ci ak ndox. Kon ñu ngi koy sant borom bi tabaraka wa taala ci xéewal boobu nga xam ne moo ñu moom la ñu defal, muy xéewalu ndox mii ngeen gis muy dotteeku neex loolu. Te waxoon na nee na afara aytumul ma alladi tashrabuun, xanaa gisoo leen ndox mi ngeen di naan nii. Mu ne antum anzaltumuhu min al muzni am nahnu munziluun, mu ne ndax yéen a ko wàccee wala ñun ñoo ko wàccee? Loolu mu jara taxaw seetlu bu baax a baax ak sant ci xéewal googu, ndax bu ko neexoon mu bañ koo wàccee, waaye tamit bu ko neexoon ba mu ko wàccee pare mu def ko ndox moo xam ne ndox mu naqar la, kenn du ko mën a naan. Waaye ànd ak loolu lépp dañu ko wàcceel pare def ko ndox mu neex. Moo tax mu ne law nashaa'u ja'alnaahu ujaajan, bu ñu neexoon ñu def ko mu nekk ndox mu saf xorom lool ba doo leen ko mën a naan, waaye defuma ko. Kon fa lawlaa tashkuruun, kon dañ ko doon sant ci loolu. Gannaaw loolu nag ñu ngi dalal suñu gan yu tedd yi nga xam ne ñoo fi nekk, ñoo fi ñëw tey ji leeral barab bi, di si jiital maali docteur Ali Moustapha Gueye mi nga xamante ne si mooy njiital bureau bi nga xamante ne si moo fi toogal kuréel boobu ñuy wax hayatul amal al xayriya al alamiya bi Dakar. Ñoo ngi dalal tamit délégation bu takku bi mu àndal. Buñ su jógee ñu ngi dalal tamit ki nga xamante ne si mooy as-sayida Adja Kumba Ndiaye, moom mi nga xamante ne si moom la Yàlla nattoo def ko ci bopp Kokki, mu jiite mairie ba. Ñu ngi koy dalal bu baax a baax ak ñi mu àndal ñëpp. Ñoo ngi dalal tamit ki nga xamante ne si moo fi représenté chef de village fii ci dëkk bii muy Dagaj, muy Mamalo, ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam yëpp, ñu ngi leen di dalal. Ñoo ngi dalal ki nga xamante ne si moo fi wuutu tamit sunu daara ju mag jooju ci daaray Kokki, moo fi teewal al jaddul Cheikh Muxtar Narlo, ki nga xam ne moo ko fi représenté mooy sunu ustaaz, sunu waajur al ustaaz Mouhamed Fati Cissé. Ñoo ngi dalal ñi mu àndal ñëpp. Waaye tamit ñoo ngi dalal képp ku fi teew ci sunuy sëriñ, képp ku fi teew muy ay asatiza, nekk ay jàngalekat wala ñu nekk ay nonga, bàyyiwun kenn. Ñu ngi leen di dalal fii, di leen nuyu nuyu boo xam ne nuyu bu sell la, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw nuyoo bi, kàddu gi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati mu nekk kàddu goo xamante ne si ma ngi bàyyikoo ci daara ji nga xam ne moo ñu fi boole tey, muy markazul imam Warsh. Kàddu googu buñ ko yëkkatee, képp koo xam ne mi ngi ci ginnaaw daara ji, tàmbale ko ci bopp bi ki ko jiite Cheikhul Walid Ibrahima Morlo, ak képp koo xamante ne si tamit mi ngi bàyyikoo ci parents d'élèves yi ba si ndongo yi ak équipe bi nga xam ne ñoo fi nekk di jàngale, muy maître coranique yi ak tamit ñi fiy jàngale muy arabe ak français, ñoo ñëpp kàddu gi seen kàddu la, muy kàddu ak dalal ci occasion bi nga xam ne moom lañ am tey ci bëgg a inauguré lii ngeen xam ne moom ngeen gis nii, muy forage bii nga xam ne moom lañ bëgg a inauguré tey jii nii. Kon ñu leen di wax da leen dal leen ak jàmm ci seen kër gii nga xam ne seen kër la, di leen wax ne ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Mbokk jullit yi, lii ngeen xam ne moom ngeen gis tey jii mu nekk ay effort yoo xamante ne si effort yu mag la, dafay dugg ci relation yi nga xamante ne si relation yu feddali la ci diggante ñaari dëkk yi nga xam ne yàgg nañ ko jokkalante, muy Sénégal ak dawratul imarat al arabiya. Relation yooyu nag tàmbalewul tey, yàgg na lool.
Moo tax ci ab benn article boo xam ne ña ko bind, ñu dëkk ci dëkk yooyu la di Imaaraat, bu ñuy xaymaa ci ndimbal yi nga xamante ne si dëkk boobu ñuy wax Imaaraat, ñu gën koo xam ci Dubaay, ndimbal yi nga xamante ne si yàgg na ko di jox ci Sénégal, buñ ko doon xayma la ko tàmbalee ci atum 2014 ba léegi nii, mu ngi toll ci 30 millions dollars, 30 millions dollars, te loolu nekkul lu tuuti. Waaw, waxuñu nag boo doon xayma bourse yi nga xamante ne si dëkk boobu mu ngi koy may ci sunu réew, ci ay ndongo yoo xam ne ñu ngi bàyyi ko fii di dem di jàng, jàng ba jeexal, ñi ñu ngi fay génnee niveau yu mag, dem ba àgg niveau licence, wala sax ñi ñu ngi dem di jàng ba àgg ci niveau doctorat. Te loolu lépp ñoom ñoo ko gàddu ci seen jàng, seen dëkkuwaay, seen nekk leen lépp. Loolu ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax. Kon bu ñu yegsee fii dana neex lool, wala dinañ yeneen occasion ci occasion bi ñuy feddali sunu sant ci dëkk boobu nga xam ne mooy dëkk al Imarat al Arabia al Muttahida. Sant googu nga xam ne ña ngi koy sant la ko tàmbalee ca ña jiite réew ma, ña nekk ca bopp ba ak population ba ñoom ñëpp. Waaye tamit di sant, sant goo xam ne bu jagoo la ci ki nga xamante ne si lii nga xam ne moo ñu fi boole tey, bu taxawee tey ci moom la bàyyi ko à travers ci hay'a bi nga xam ne mooy hayatul amal al xayriya. Kooku di jigéen gu baax, ñu naan ko Xissatu Xasan al Ali, moom mi nga xamante ne si moo jël ci alalam daal di dépassé pour lu mel nii mën a taxaw fii. Kon ñi ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala, effort yooyu nga xam ne def na ko, alalam jooju nga xam ne dépassé na ko si, Yàlla nañu ko Yàlla fayal ci bis boo xamante ne si yaakaar naa ne bis boobu mooy bisu pay ga. Yàlla dencal ko yool boobu noonu ba bis boobu noonu mu fay ko gën ci fay, comme ni muy fayee ki nga xam ne dafa jël alalam dépassé ko ci ak saraxe. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu ne ki nga xamante ne si bépp jullit boo xamante ne si fexe na ba nandal mbokk jullitam, bisi penc suñu borom subhaanahu wa taala dina ko man nandal ci ndox moo xam ne ndox mu neex la, te ndox moomu noonu kenn du fa yegg ci ñi nga xam ne ñoo ko jagoo, mooy arraxiqul maxtuum. Fi ñu koy jeexalee nag mooy cant goo xam ne ñu ngi koy jagleel bu baax a baax ci bureau boobu wala hay'a boobu noonu nga xam ne mooy hayatul amal al xayriya, ci ka nekk ca bopp ba tàmbale ko ci muy docteur Alioune Guèye ak équipe bi nga xamante ne si ñoo ànd ak moom ci liggéey boobu. Ndax wax dëgg Yàlla, bi liggéey bi taxawee ba léegi def na sa ay effort di nemmeeku, léeg-léeg mu yónnee fi, muy laajte, loolu lépp ngir liggéey bi mën a agsi fii tey. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, waaye tamit di sant entrepreneur bi nga xam ne moom moo yoroon liggéey bii, moom mi nga xam ne wax dëgg Yàlla ràññeeku nañ ci moom tamit ak son ak taxaw, muy Pape Modou Fall mi nga xam ne tey si moom moo tabax lii nii, entrepreneur am, moom mi nga xamante ne si tey lépp lu fi ñëw tamit ci wàllu courant, ci énergie, ci sababam la wala ci entrepreneur am la jaaree. Waaye tamit ak ki nga xamante ne si moo ko jàppale ci liggéey boobu, muy sunu mbokk Alaaji Buuna Silla mi nga xamante ne si entreprise am mooy ki nga xam ne moo gas forage bii nii. Mbokk jullit yi, yi ay kàddu la yoo xam ne mënut woon a ñàkk ñu yëkkati ko. Lu si jub rek may bàyyi ko ci borom bi tabaaraka wa taala. Nii leen ma ko joxe woon, joxoon nañ ma ko nu mu gënoon rafetee, waaye bu manqué rek ci man la ak méthode, sama matadil la ak ci pexem seytaane. Wallahu tabaraka wa taala wa rasuluhu bari. Xayaakum baari wa xafidakum mawla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Di fi teew, leen di nuyu, di leen sant, di leen sargal ci teewaay bi. Dina jafe nag nu jot li kàddu Sëriñ Muxtaar Naar Lo ca na mu toll, waaye nu jéem ko ci nu toll. Mooy lan? Mi ngi yónnee, mi ngi mel moo boppam moo waroon a teew, waaye xam ngeen tey am na xew-xew bu am, mooy Cheikh Abdou Fadel Kébé la way juróom génn àdduna, naka ñëpp ñaanal yërmande ak njëggal, ca la dem ak ñu bari ca daara ja. Waaye sëñ bi li mu doon wax rek mooy béréb bii dafa nekk benn bànqaas ci Kokki, tax loolu la sëñ bi doon ñaan, dafa doon ñaan Yàlla Kokki bi mu ku fi niitoo boo ci jógee nekkaat beneen lamp buy leeral. Kon loolu Mission ba mu doon yëgee sama Cheikh doon liggéey loola, kon liggéey bi ci loolu la jógee. Kon mi ngi ñaan Yàlla tabaraka wa taala mi nga xam ne mooy barkeel, Yàlla na barkeel béréb bii. Yàlla mi nga xam ne mooy gërëm, Yàlla na nekk gërëm bu liggéey bu Yàlla gërëm. Waaye itam nee na ñi nga xam ne ñoo taxaw ngir di ko jàppale fépp fu waaye taxaw ak lu waaye def, nee na moom nga ko defal. Lu fi waaye def ci ndimbal, def ci taxawaay, donte sax ci ay xalaat la, nee na loola moom ko defal, ndax béréb bi béréb ba man ni Kokki nekk béréb, ndax benn la ci Kokki la rek, ab bànqaas, ab car la ci, waaye garab gi genn la. Kon docteur Cheikh Ali, ñu ngi lay dalal jàmm bu baax a baax ci turu Sëñ Mokhtar Naar Lo, ñaanal Yàlla jubal say jéego, li ñu la dénk muy amal xayriya, borom defal ci tawfiq, lépp loo ci liggéey itam Yàlla na Yàlla liggéey bu Yàlla gërëm. Di gërëm itam ci tur woowu soxna Kumba Njaay mi nga xam ne jógewaat Kokki foofu itam, ñëpp war koo bàyyi xel ci na muy taxawee dëkk boobee ak ci wàllu daara itam. Moom itam Yàlla na Yàlla dëgëral ay jéegoom. Cheikh Ibrahim nag sëñ moom daf koy ñaanal rek ndax njabootama, kon du ko sant waaye daf koy ñaanal tabaraka wa taala mi nga xam ne mooy dëgg, Yàlla na ko Yàlla dëgëral, Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na Yàlla gërëm ay yëngatoom. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di jiital ci nuyoo bi cheikh bu mag ba nga xam ne moo nekk ca Kokki, di ko jottali sëriñ bi ko fi représenté. Di nuyu itam borom dëkk bi, jaarale ko ci ki ko fi représenté. Di nuyu itam madame le maire, moom itam di ko sant bu baax. Di nuyu itam Cheikhana Cheikh Ibrahim, di borom daara ji. Di nuyu nag kilifa yi nga xam ne yëpp ñoo fi teew. Di tàmbali di jégguluwaat ci yeex gee egsi, téye fi ay kilifa. Loolu ñu ngi ciy jégguluwaat bu baax a baax. Tey li ñu fi dajale kon, ni ngeen ko gisee, mooy inauguré lii nekk ci suñu ginnaaw. Nga xamante ne liggéey ba mi ngi jaar ci benn ONG boo xamante ne ñi ngi leen di wax ci arab Hayatul Amal Al Xayriya. Bu dee ci anglais, nit ñi ñi ngi leen gënoon a xamee Human Appeal International. Ginnaaw ba ci lañ changé waat ba léegi ICO lañ leen di wooye, International Charity Organization, noonu lañ leen di tuddee. Mu nekk nag organisme bu yàgg a yàgg boo xamante ne lenn ci buur ya nekk Imarat ñoom ñoo ko créé. Xam nga ne Imarat buñ ko waxee ay état la yu dajale seen doole. Am na ci état yooyu nag bu ñu tuddee Ajman, buur ya fa nekk ñoom ñoo créé organisation bi bu yàgg a yàgg, muy dox ci àdduna bi, fu baree bari mu am fay bureau. Yàlla def nag bokk ci réew yi njëkk a tàmbali liggéey mooy Sénégal. Depuis 92 lañ fi ubbi seen bureau, ba léegi ñu ngi fi liggéey. Kon loolu war naa mat daanaka léegi mu jege 30 at. Ñuy def liggéey bu rëy rëy. Yàlla def ne weer yi weesu man la Yàlla nattoo ma nekk ci bopp liggéey bi fii ci Sénégal. Te projet bi bokk ci projet yi ñu fi njëkk a tàmbali réaliser ginnaaw bi nga xamante ne tàmbali naa ci bureau ba. ONG bi nag ONG bu mag a mag la boo xamante ne ay liggéeyam rëy na lool, waaye nag ñaare du ci def publicité bu yaatu. Moo tax nit ñu baree bari xamuñu ko, ndax ñoom dañoo gis ne fañ war a defee publicité mooy seen réew, ndax foofu lañ bëgg nit ñi génne seen alal joxe ko ngir ñu dimbalee ko ñeneen doomu aadama yi ci àdduna bi. Waaye ña ñuy dimbali loola nañ koy gisee mooy ne innama nut'imukum li wajhillahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. La ñuy def dañ koy def rek, ña cay joxe seen alal dañ koy joxe seen alal te Yàlla dongu tax. Xëy na dafa mënta ñàkk liggéey bu mel nii, nit ka ko joxe soree fii lu mat ay junni junni kilomètre, boo ko fokk nga wan ko ab nataal, wane ne ko kët liggéey ba nga santaane woon def nañ ko. Loolu rek moo waral ñuy photo ko filmer, waaye sax kon du ko jar. Liggéey bii ñu def fii nag dafa nekk lu ama am solo, ndax Dañ ko def ci barab boo xamante ne barabu jàngukaayu Alquran la, barabu liggéey la, barab la boo xamante ne ay jàmbaar ñoo fi nekk, ñoo xamante ne ngir dundal lislaam rek moo leen tax a jóg. Ñooñu nag, ku leen puus ñu dem, ku leen puusut ñu dem. Kon nag ku leen puus, yow da ngaa bokk ci ñi nga xamante ne yaa ngi puus li nga xamante ne moom mooy luy gën a jëmale diine ji, di gën a jëmale lislaam ci kanam. Xam naa li may junj rek mooy ne ONG yii nga xam mooy ONG islamique yi wala ONG yi nga xamante ne day jóge ci réewu arab yi, madame le maire, xam naa ne yaa ngi koy dégg, ñu jara gën a dëgëral la ci réew mi, ndax liggéey bu ama am solo lañ fiy def. Du ONG bi rek, waaye yeneen ONG yëpp. Te itim li gën a ràññatliku seeni liggéey mooy amuñu benn agenda bu nekk ci seen ginnaaw. Bëgguñu, ñëwuñu ci réew mi ngir soppe fii dara. Doomu aadama rek moo leen yitteel ak loo xamante ne da koy jëme kanam, gën koo dimbali. Te loolu sax ràññetle wuñ ci kenn, du aw xeet, du sax tariqa wala fa nga féete, wala sax ba ci sa diine. Ndimbal yi ñuy joxe, même koo xamante ne doob jullit, am nga ci àq, ndax doomu aadama tax mu jóg. Kon doomu aadama yépp ci war a mën a jariñu. Tey forage bi du ñu laaj mukk ki ciy naan wala ki ciy suuxat naan ko ndax yow lan mooy sa diine wala lan mooy sa jubluwaay. Kon li ko tax a jóg pour ñëpp la. Loolu nag moo tax ñëpp ci war a jàpp. Bénéficiaires yi jàpp ci bu baax a baax, entrepreneurs yi jàpp ci bu baax a baax, ndax comme liggéey bi lépp ci réew mi lay dellusiwaat, ñu jiital li nga xamante ne moom mooy njariñu réew mi. Te kem ni nga xam ne noonu la ñuy góorgóorloo ci liggéey bi, ci defe ko nañ ko bëggee, ci la ñuy gën a saware ngir mën a defaat leneen lu ëpp loolu. Xam ngeen ne forage ñi ko soxla ci réew mi bari na lool. Te ONG bi li mu réalisé gun ci forage ci Sénégal bareegut. Bi fi délégation ñëwee, ay kilifa ci ñoom, laaj naa ko kenn ci ñoom, ne ko lu tax du ngeen ñu jox forage yu baree bari? Mu ne ma Niger ñi ngi ci presque 100 forage, te Niger bureau ba fa nekk waa Sénégal gii ñoo ko créé, te ñun ñi ngi ci ay ñetti forage ak ñeent. Mu ne ma parce que forage yi ñu leen jox réalisé wu leen ko, day yàgg lool ci seeni loxo ngeen doog koo réaliser. Loolu moo koy yeexal, waaye bu fekkonte ne forage bu ñu leen jox ngeen réaliser ko, boobaa dana tax ñiy joxe gën a sawar ci gën a joxe seen alal. Loolu nag ngir réalisation boobu am, ñëpp a ci jàppalante ci seen biir, autorité étatique yi jàpp ci la ca la mu laaj ci wàllu këyit ak lépp, bénéficiaires yi jàpp ci ca la leen war ca liggéey ba, entrepreneurs yi jàpp ci ca ñoom itam la nga xam ne moom lañ leen sant ñu joxe ko nañ ko war a joxe. Bureau bi itam lam war a taxawee mu taxawee ko. Bu ñëpp taxawee lañ leen war a taxawee rek, jàpp naa ne liggéey yi dana jëm kanam. Te itam njariñ li, comme ni ma ko waxee woon, ci population yi rek lay delsi. Bureau bi kon ci wàllu ay projet lay yëngatu, yu mel ne yii ci wàllum ndox ak ci wàllu barabu jaamukaay Yàlla ak ci barab yoo xam ne ay jàngukaay la ak ci barab yoo xamante ne barab bu faju la, ak dimbali doomu aadama yi ci seen wàllu dund, dimbali leen itam ci wàllu faju, waaye di yëngu surtout nag ci prise en charge ay nit ñu néew doole, rawatina ay jirim ak ay jàngalekat ak yu mel noonu, ñu jël leen ngir man di leen am tuuti luñ leen di dimbalee ngir ñu di ci mën a dimbandikoo. Fii ne nii li nga xamante ne jël nañ leen en charge ci ay orphelins, daanaka ëpp na 5000 orphelins yoo xamante ne chaque 2 mois ñu am lu ñu teg seen loxo, lool di leen jariñ ñoom, waaye di jariñ seeni yaay ak ña nga xamante ne ñooy seen waa kër. Waaye itam même seen yaay ya nga xam ne ñooy yaayu jirim yi itam, utal leen programme, ñoom itam am ay projet yoo xam ne dañ leen cay dimbali ngir ñu mën a am loo xamante ne danañ ko mën a suturloo ba sax mën naa am du ñu soxlaati li nga xamante ne moom mooy ndimbal la leen di dikkal, ak yeneen domaines yoo xamante ne domaine d'intervention la yu ñuy liggéeyee. Di ñaan Borom bi subhanahu wa taala, ki def lii, yal na ko Yàlla fay tuyaaba ju gën a rëy, yal na Yàlla dëgëral itam liggéey bi ak ña nga xam ne ñoo koy taxawee ñëpp. Yàlla dëgëral itam réew ma nga xamante ne ñoom ñoo fala organisation bi nekk, ndax liggéey bi yëpp ñoom la. Buñ ko yombalul woon boobaa demee nii. Jataay bii ambassadeur bi ci boppam bëggoon na koo teewe, Yàlla dafa def mu dem Dubai ndax seen exposition boobu ñu fay def, looloo ko tee ñëw, waaye jox na yitte liggéey bi, lépp luy dimbali doomu aadama bëgg na caa participer. Kon ñu ngi koy sant moom itam bu baax, di delluwaat di sant bu baax a baax Cheikh Ibrahim ci yombal gi ak itam ci jàppale gi, ndax liggéey bi ñun ñëpp rek wusata u xayra lañ ci. Ku ci nekk rek dafa am loo cay def, bu boobaa tuyaaba ñu bokk ko ki nga xam ne moom moo génne woon alalam def ko ci. Ngir bañ a guddal, ñu ngi leen di santaat bu baax, di leen gërëm, di leen jégguluwaat. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله، إن الله لعفو غفور. ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما تدعون من دونه هو الباطل، من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Yéen a ngi seetaan Daara Koki TV. Kon nag gaaw leen gaaw abonné te activer cloche bi ngir man di jot lépp lu aju ci daara ji. Daara Koki TV, la chaîne au service du Saint Coran.